Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen wax ne tey dañoo fas yéene woon a ñëw ak yéen ci diggante Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wassalaam ak Sayyiduna Xudar. Mu nekk benn histoire bu am solo, nekk benn histoire boo xamante si nii liñ ci mën a jàngatee lu bari la. Histoire bi nag, niñ leen koy nettalee, dañuy sukkandiku ci Alquranul Karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam kenn la woon ci yonente yi nga xamante si ni Yàlla moo leen yónni, waaye tamit mu bokk ci kenn ci cinq yonente yi nga xamante si ni ñoom ñooy ulul asmi, mooy ñi Yàlla tuddee ñooñ dogu ñi. Histoire bi nag moo ko sekkal ak benn waaju baax ju ñuy wax Xudar. Ñenn ñi nee nañ Xudar ab yonente la, am ñu ne déedéet, Xudar du ab yonente, waaye li gën a siw mooy Xudar nekkul ak yonente, waaye nit ku baax la woon koo xamante si nii rek Yàlla daf kaa defoon mu nekkoon boroom xam-xam bu mag. Wax nañ ne li waral seen histoire ñoom ñaar, dafa am benn suur kenn ci waa banu Israël daal di laaj Sayyiduna Muusa, parce que Muusa dafa nekkoon ku am xam-xam. Ci noonu waa banu Israël am kenn ci ñoom ku ko xool ba si yàgg ne ko: "Muusa, est-ce que am na koo xamante si ni moo la ëpp xam-xam ci àdduna bi?" Sayyiduna Muusa ne ko: "Yaakaaruma ko, àdduna bi daal man maa fi ëpp xam-xam." Waaw, Muusa loolu la wax waa ji. Muusa bi muy wax loolu, gis na ne moom ab yonente bi Yàlla la, aussi tamit Yàlla may na ko xam-xam bari, moo tax mu jàpp ne moom moo ëpp xam-xam ci àdduna bi. Nekkul ne dafa wax waa ji loolu pour ndamu, waaye lim jàpp rek moom la wax. Ci noonu wax nañ ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daal ne ko: "Muusa, man dey am naa sama jaam boo xamante si ni moo la ëpp xam-xam fuuf sax." Muusa ne ko: "Yow Yàlla, ndax doo ma tegtal sa jaam boobu fan la nekk, ma dem ci moom mu jéem maa dolli xam-xam?" Ci noonu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daal di tegtal Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam benn place ci benn tefes, ne ko: "Boo fa yeggee da nga tasanteeg waa ju ñuy wax Xudar, waaye bu am xam-xam la, kooku day moo la ëpp xam-xam. Waaw, sama benn jaam bu baax bu bari yërmande boo xamante si nii man Yàlla xamal naa ko xam-xam bu jëlee ci man." Ne ko waa jooj noonu day mi ngi nekk ci palaasu sàngam, tefesu sàngam, boo fa yeggee danga ko gis. Léegi nag Moussa ne: "Amul benn problème, danaa dem jéem a gisanteeg sa jaam boobu nga ne jaam bu baax la, bu bari yërmande la, waaye tamit jaam bu am xam-xam la." Comme que Moussa fi ko Yàlla tegtal ne ko fa la waaju ju nekk fu sori la, Moussa daal di préparé ba jekk comme kuy dem benn voyage, daal di ànd ak benn waaye bu ñuy wax Yusuf ibnu Nun pour mu wéttali ko ci yoon wi. Ñoom ñaar biñ préparé woowu bay dem, dañoo wut benn jën bu mag, ñu daal di koy lakk pour di lekk jën boobu ci yoon wi, parce que fi leen Yàlla tegtal ne fa la waajooju nekk di Xudar, foofu jegewul ak ñoom fi ñu nekk. Ci noonu ci lañ programme ba jekk, jël seen benn jën bu mag lakk ko pour bu ñu xiifee ci yoon wi di ci lekk. Ci noonu bañ lakkee jën ba pare, ñu daal di tàmbali seen voyage. Ñuy dox di dox di dox ba si yàgg, Moussa daal di wax ki mu àndal ne ko: "Man dey duma noppalu feek jotuma diggante fi nga xamante si ni moo boole ñaari géej yi, waaw, wala sax ma continuer dem." Mooy li Yàlla di wax ci Alquran Karim naan: "Wa is qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluxa majmaa al bahrayni aw amdiya xuqba." Ci noonu Moussa ba waxee loolu, ñu daal di continuer di dox di dox ba jot fi nga xamante si ni Moussa fi la waxoon daal ni foofu bu ma fa yeggee danaa noppalu. Ñoom ñaar gannaaw ba ñu joxee ba yegg si diggante ñaari tefes yooyu, ñaari géej yooyu Moussa naan bu ma fa yegg si dañ noppalu, ñu daal di toog foofu daal di noppalu. Ba noppalu pare, diiran bi ñu noppalu, jën bi nga xamante si ni moom lañ lakkoon pour bu ñu xiifee di si lekk, ñu daal di génne jën boobu, ñoom ñaar daal di ciy lekk. Bañ lekkee ci jën bi, ñoom ñaar ñu daal di jugaat continuer seen yoon di dem. Mooy li Alxuraan di wax naan: "Falamma balaxa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxasa sabilahu fil bahri sarban." Ñoom ñaar bañ joxee ba yegsi ci benn tefes, ñu toog fa noppalu, daal di lekk ci jën bi. Bañ lekkee ci jën ba pare, ñoom ñaar dañoo jug daal di dem continuer seen yoon, waaye jën bañ yoroon dañ kaa fàtte foofu noonu ñu toogoon. Léegi bañ ko fàtte, ñu daal di continuer seen yoon, daal di dox, daal di dem. Bañ joxee ba si yàgg, ñu daal di toogaat di noppalu. Ba ñuy noppalu, Moussa daal di wax waa ji ñuy wax Yuusuf ibnu Nun ne ko: "Jën wa day tenkaa génn, ñu daal di lekk li ci des parce que xiif nañ torop." Diiran bi ñuy noppalu, Moussa ne ko: "Génne waatal jën bi ñu lekk." Mooy li Alxuraan di wax naan: "Falamma jaawasa xaala li fataahu aatina xadaana laqad laqina min safarina haasa nasaban." Diiran bi ñu doxee diir bu yàgg, Moussa dafa wax waa ji mu àndal Yuusuf ibnu Nun ne ko: "Indil jën bi nga xamante si ni moom lañ dencoon, ñu daal di koy lekk, Parce que suñ tukki bii de jëlee nañ ci ab coono. Ci noonu waa ji daan ne: hii Moussa, man de dama la kaa fàttee wax. Diiran bi nga xamante si ni maag yow toogoon nañ ci place boobu noonu muy Majmahul Bahrayni, jën bi bañ lekkee ba pare, bañ jugaatee dañoo dem, man ma fàtte fa jën bi. Mooy li Alxuraan di wax naan: qaala araayta is awayna ila sahra fa inni nasiitu lxuuta wa ma ansaanihi illa seytaanu an askura wattaxasa sabilahu fil bahri ajaba. Ci noonu waa ji ànd ak Moussa di Yusuf ibnu Nun ne Moussa: man dey maag yow place biñ toogoon di noppalu foofu noonu, bañ jógee dem, man dama faa fàtte woon jën bi, te saytaane rek moo tax ba ma fàtte foofu noonu jën bi. Ci noonu ba waa ji waxee li Seydina Moussa, Seydina Moussa ne ko nag: aha, place boobu nga xamante si ni fi nga fàtte jën bi, place boobu fa la Yàlla wax daane fa laa war a tasante ak waa ji ñuy wax Xudar. Moo tax ñu delluwaat ci place boobu noonu. Mooy li Alquran di wax naan: saalika ma kunna nabxi fartadda ala asaarihima xassan. Moussa dafa wax waa ji ne ko: place boobu noonu nga fàtte jën bi te ñu toogoon fay noppalu, place boobu noonu nag fa la Yàlla wax ne fa laa war a tasante ak waa ju baax jooju noonu. Ñu delluwaat ci place boobu ñu xool. Gannaaw ba ñu yegsiwaatee ci place boobu noonu, wax nañ ne ñoom ñaar dañoo taxaw di xool jën bi. Bañ xoolee foofu noonu jën wi fañ toogoon, gisuñ fa benn jën, parce que jën wi lakkoon nañ ko ba mu ñor xom, ñu lekk ko, waaye bañ toogee foofu noppal lañ ko fàtte woon. Bañ doxee lu yàgg, ñu daal di fàttalikuwaat jën bi, ñëwaat di ko jël si. Bañ ñëwaatee fekkuñu fi jën bi. Diiraa bi ñu taxaw di xool jën bi, xamuñ fan la jën bi nekk, te jën bi foofu lañ ko wàccoon te kenn nekku fa. Ñuy xool ba si yàgg, benn waay daal di jékki-jékki rek daal di tëll. Waa ji ba mu tëllee daal di ñëw, daal di: yéen ñaar lu ngeen di seet? Daf leen a nuyu ba pare ne leen: yéen ñaar lu ngeen di seet? Ñoom ñu wax ne ko: ñun dey suñu benn jën bu ñu doon lekk fàtte woon ko fii, moom lañ seet. Waa ji daal ne leen: jën bi duggaan na ci biir ndox mi ba dundaat. Ci noonu ñoom ñaar ñoo daal di yëkkati seen bopp daal di koy xool, parce que ñoom ñi ngi naan: waa ji moom xanaa dafa dof. Jën boo xamante si nii lakk nañ ko ba mu ñor xomb, lekk ci avant ñuy départ, ñëwaat ba fii sonnaat lekkaat ci, nga naan jën boobu duggaat na ci biir ndox mi daal di dundaat. Waa ji ne leen: waaw, jën bi day duggaat na ci biir ndox mi. Daal leen wan ab pax pax ci biir ndox mi, ne leen jën bi fii la duggaat. Loolu nekk mbir mu yéeme, parce que géej kenn xamee ko pax pax, waaye waa ji ab pax la leen wan ci digg géej gi, ne leen jën bi feenee la duggaat daal di dund. Ci noonu ñoom ñu daal di gis pax pax bi. Ba Moussa gisee loolu rek, xelam daal di dem ci li ko Yàlla waxoon. Mu daan ne: ah, kon kii mooy ki ma Yàlla wax naan naa ànd ak moom. Mooy li Yàlla di wax ci Alquran karim naan: fa wajada abdan min xibaadina ataynaahu rahmatan min hindina wa xallamnaahu min ladunna xilman. Moussa ba mu dëppaatee moog Yusuf ibn Nun, dañoo ñëw fañ nekkoon di fekk, fañ toogoon di noppalu, dañ faa fekk benn jaam ci suñu jaam yi boo xamante si ni man Yàlla def naa ko mu nekk jaam bu bari yërmande, waaye tamit jaam boo xamante si ni bu am xam-xam la. Ci noonu Moussa daal di xam ne kii la ko Yàlla di wax. Moussa ne ko: hal ittabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan? Yow nit ku baax ki, yow de ndax du ma la topp nga xamal ma ci li la Yàlla xamal ci ak njub? Ndax du ma la topp nga xamal ma ak njub ci li la Yàlla xamal? Waa ji daal ton Seydina Moussa ne ko: innaka lan tastati'a ma'i sabran. Yow day boo àndeek man, li ngay gis doo ko mën a muñ. Daal di koy wax ne ko: wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran? Naka ngay muñee loo xamante si ni sa xel yëgu fa? Naka ngay muñee loo xamante si ni sa xel sax mënu kaa xalaat? Moussa daal ne ko: insha Allahu sa tajiduni saabiran wala ahsi laka amran. Bu soobee Yàlla day, bu ma ànd ak yow, li may gis lii arrivé ci yoon bi yépp danaa ko muñ te duma mooy sa benn ndigal. Waa ji daal ne ko: mën naa laa bàyyi nga ànd ak man, waaye ci benn sart, muy fa in ittabaxtani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu sikran. Boo ma toppee, bul ma laaj benn mbir lu dul ne man maa jékki-jékki rek nettal la mbir mi li tax ma def ko. Moussa ne ko: baax na, amul benn problème. Ci noonu Alquraanu karim nee na: fantalaxa hatta isa rakiba fi safinati xaraqaha. Ci noonu ñoom ñaar nag ci lañ départ, daal di gis benn gaal, daal di ciy dugg. Mais laataa ñi gis gaal gi, ñoom ñaar dañoo taxaw ci tefes bi di xaar benn gaal gu leen yóbbaale. Xaar nañ diir bu yàgg, gisuñ benn gaal gu leen yóbbaale. Ci noonu benn gaal ci dafa jaar, daal di baax seenu baax. Wax nañ ne gaal gi li tax mu yóbbaale leen, dafa xàmmee Xudar, daal ne yéeg leen ci gaal gi, ñu yóbbaale leen. Ñoom bi ñu yéegee ci gaal gi fayuñ, waaye waa gaal gi dañ leen yóbbaale gratuitement. Bi ñu daal leen yóbbaale gratuitement, ñoom ñaar ñu dugg ci gaal gi di dem di dem ba si yàgg, Xodar daal di jékki-jékki rek daal di génne ab sémmiñ boo xamante ni kenn xamul Xodar fu mu jëlee sémmiñ bi, parce que Xodar kenn gis ko mu yorub sémmiñ. Waaye diiran bi moom ak Moussa ak borom gaal gi nekk ci gaal gi ba si yàgg rek, Xodar ci la jékki-jékki rek génne sémmiñ boo xamante ni kenn xamul fu mu ko génnee, tàmbale di bënn gaal gi. Bi mu bënn gaal gi nag, Moussa bi mu ko gisee daal di jaaxle, Daan ne ko: yow moom li ngay def nii lan moo la ci dugal? Yow naka la ñuy taxawee ci tefes gi di xaar gaal ba sonn, kenn nangoo ñoo yóbbaale, ñii ñëw baax seenu baax dugal ñu seenu gaal dañuy yóbbaale ngir Yàlla rek te Yàlla tax, yow ngay bënn seen gaal. Ne ko yow day def nga mbir mi ñu sib, li nga def nii daal kenn xamul lan la. Waaye Moussa ba mu waxee loolu Xudar, Xudar daan ne ko: alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabran? Avant ngay ànd ak man xanaa waxuma la woon ne la yow boo àndee ak man li ngay gis doo ko mën a muñ? Moussa ne ko: laa tu'aaxisnii bimaa nasiitu wala turxiqnii min amri yusran. Bul ma ko jàppee de, waxoon naa la de du ma la laaj dara, du ma la wax dara, mais dama kaa fàtte rek, bul ma ko jàppee. Diggante bii mooy li Alxuraan di wax naan fantalaxaa hattaa isaa rakiba fi safinati xaraqaha. Ñoom ñaar ci lañ déparé jóge ci tefes gi dugg ci gaal. Waaye nag bi ñu jógee ci biir gaal gi, Xudar dafa tàmbalee bënn gaal gi. Moussa ne ko: axaraqtaha li tuxriqa ahlaha? Ndax dangaa bënn gaal gi pour labal ñi nekk ci biir gaal gi, ñi nga xamante si nii dañoo baax seenu baax rek yóbbaale ñu te mënoon na leen cee bañ a fekk. Waaye Moussa ba mu waxee loolu Xudar, Xudar ne ko: alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabran? Yow Moussa, xanaa waxuma la woon ne la boo àndee ak man li ngay gis doo ko mën a muñ? Moussa da leen ko: ah kay, waxoon nga ma ko de, waaye nag laa tu'aaxisnii bimaa nasiitu, bul ma ko jàppee, dama kaa fàtte rek, damaa fàtte li ma la waxoon ne la du ma la laaj dara te lu ma gis naa ko muñ, wala turhiqnii min amri yusran, bul ma ko jàppee. Ci noonu Alquran nee na fantalaxaa hatta isaa laqiyaa xulaaman faqatalahu. Ci noonu ñoom ñaar ci lañ wàccee gaal gi. Bi ñu wàccee gaal gi ñu dox ba si yàgg, Xudar daal di gis benn waay daal di koy rey. Maanaam mu gis ay xale yi ànd, Xudar xool xale yooyu ànd, xale bi si gën a rafet gën cee féete ndaw, Xudar daal di xëcc xale boobu rek daal di koy rey. Wute nañ nag ci ni mu ko rey, ñii nee nañ daf kaa yëkkati ko dóor suuf, ñii nee nañ daf koy dóor birig, wax nañ wax yi bëri daal daal ni noonu la ko rey, waaye Yàlla rek moo xam nan la ko reyee. Waaye daal Xudar daal gis na xale yi ànd, Xudar xëcc xale bi gën a rafet gën cee féete xale, Xudar daal di koy rey. Ba mu ko rey, Moussa daal dal ci kawam ne ko: aqatalta nafsan saakiyatan bi xayri nafsin laqad jita shay'an nukran. Ndax bakkan bu sell bii nga xamante si nii, bakkanu xale bii nga xamante si nii deful dara, xamul dara, xale bu ndaw la, yow danga koy rey? Ne ko yow day def nga mbir mi ñu sib, xale boo xamante si nii xamul dara, xale boo xamante si nii tàmbaleegul sax am bàkkaar, xale boo xamante si nii xale bu set wicc la, nga ñëw di ko rey te tegoo fenn, yow day def nga mbir mi ñu sib. Gannaaw ba Moussa waxee loolu Xudar, Xudar daal di koy tontu lu mel ne lam ko tontu woon ca gaal ga, ne ko: alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabran? Xanaa waxuma la woon ne la boo àndeek man li ngay gis doo ko mën a muñ? Ci noonu Moussa daal di fàttali ko daal ni moom moo waxoon Xudar ne ko: insha Allahu satajiduni sabiran wala a'si laka amran. Ci noonu ma daal di koy wax daal ne ko: waa amul sax problème, man maa waxoon loolu waaye dama kaa fàtte, waaye nag in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusaahibni. Bu fekkee laajaat naa la beneen mbir, defaan nga benn mbir ma laaj la lu tax wala ma wax la dara rek, suñu ànd bi na fa yam, fala tusaahibni qad balagta min ladunni usran. Léegi jox naa la ngànt, waaw, léegi daal moom wax naa leer naa ji, léegi bu ma la laajaatee benn mbir rek suñu ànd bi na fa yem. Moussa ma wax loolu Xudar. Ci noonu Yàlla nee na fantalaxa, ñu daal di départ tàmbalee dem, hatta isa ataya ahla qaryatin istatxama ahlaha fa abawaa yudayifuhuma fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu qaala law sita lattaqasta alayhi ajra. Alxuraan nee na gannaaw ba Xudar reyee xale boobu noonu, ba Moussa wax ko lim koy wax, nee na ñoom ñaar dañoo continué waat seen yoon tàmbalee di dem. Bi ñuy dox di dox ba si yàgg ñu daal di sonn, daal dugg ci benn dëkk, xiif bay bëgg dee, daal di mara naan. Fu ñu dugg ci dëkk boobu bëgg ñooñu ganal leen, jox leen lekk ak naan, dalal leen, waa dëkk boobu daal di bañ, nanguwuñu leen a ganale, nanguwuñu woon leen a jox lekk, nanguwuñu leen a jox naan. Ñoom ñu daal di sonn trop, nekk ci dëkk boobu di wër rek, xamuñu fa kenn. Mooy li Alxuraan di wax naan ñoom ba ñu duggee ci biir dëkk boobu, waa dëkk boobu fa abawaa ay yudayifuhuma, waa dëkk bi dañ leen a bañoon a ganale. Léegi nag diiraa bi ñuy dox ci dëkk bi réer, xamuñ fuñ jëm, kenn nangu leen a ganale. Ci noonu Xodar dafa dox ba si yàgg mu gis benn miir buy waaj a daanu. Ci noonu Xodar dal di ñëw dal di tabaxaat miir boobu noonu, dal di koy jubalaat ba miir bi jubaat kocc. Xodar daal di fas yéene dem. Moussa ne ko: law sita la taxasta alayhi ajran, bu la neexoon day nga fayeku leen. Li tax Moussa wax loolu mooy Moussa gis na ne dugg na ci dëkk bi, ñoom ñoo ngi xiif bay bëgg dee, di ñaan ndox, sonn, waa dëkk bi nanguñ leen a may luñ lekk, nanguñ leen a may naan, nanguñ leen a ganalee. Ba pare Xodar gis seen benn mbir bi waaj daanu, Xodar daal leen koy tabaxaatal. Moussa ne ko: yow de mënoon nga leen kaa bañ a tabaxal noonu rek, law sita la taxasta alayhi ajran, bu la neexoon day nga fayeku leen. Ci noonu nag Xodar daal di gëstu, daal di xool Moussa ne ko: haasa firaaxu bayni wa baynaka, maa ngi yow nag xamal ni fii la ñuy tàqal ko, waaw, maa ngi yow moom suñu ànd bi du mën a continuer, waaw, parce que yaa ngi nii ma tabax, ma fekk miir bi waaj daana, ma tabaxaat ko, nga naan ma bu la neexoon nga fayeku leen.
Te yow de, bala Firawna naree rey, ba nga génnee fii nii di Isiptu dem Madyana, ba nga toogee ci kër gi di noppalu, gis ñaari jigéen yu bëgg a root, danga leen a rootal ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Jigéen ñooñu bañ ñëwee dal dem wax seen papa ne ñun dafa am benn waay baax bu ñu rootal. Seen papa dal lay woolu. Ba nga ñëwee daf laa joxoon cere ak soow ne la lekkal, mais ba mu la joxee woon loolu lekkoo. Li taxoon lekkoo mooy dangaa yaakaaroon daf lay fayeeku, moo taxoon nga bañoon a lekk. Te yow dangaa defoon ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Yow dangaa defoon ngir Yàlla keroog, tey jii man ma def ngir Yàlla, yow nga naan ma bu la neexoon nga fayeeku. Yow Moussa, yow loo bëgg ci man kon? Daan ni ko yow Moussa, xanaa nekkul ni li nga bëgg muy ngërmal Yàlla rek, man loolu laa bëgg. Léegi nag Moussa bi ko Xodar waxee loolu rek dafa jommi, parce que moom loolu moom ak Yàlla rek a ko xamoon ak kam ko séqaloon muy yonente Yàlla Suhaybu. Mais Xodar mi xam na ko te Moussa xamul kii fan la ko xamee. Ci noonu nag Moussa daal di jaaxle trop sax, waaye Xodar daal di koy xool rek, daal ni ko yow nag leen naa la ko wax, muy comme que wax nga ma ne ma ñii dañ leen a waroon a fayee ko te waxoon nga doo ma laaj dara, doo ma wax dara, kon haasa firaaxu bayni wa baynika, maag yow fii la ñuy tàqal ko, suñu ànd bi fii la yem. Waaye nag duma la bàyyi rek nga dem. Bala ngaa dem, sa unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati alayhi sabran. Bala ngaa dem, mbir yi nga gisoon ci yoon bi te mënoo kaa muñ yépp naa la ko leeral, parce que ànd nañ ci biir gaal gi ba si yàgg nga gis ma may bënn gaal gi, nga may wax lu nekk naan ma yow ñii ñoo ngi baax seen baax yóbbaal leen, ba pare yow ngay bënn seenu gaal. Loolu laaj nga ma ko te waruma ko woon laaj, te ba nga ko gisee jaaxaloon na la li tax may bënn gaal gi. Beneen bi ñu toppaat ba ñu wàccee ci gaal gi, gis nga ma ma rey ab xale. Xale boobu ma rey, rey gi ma ko rey jaaxal na la trop, xamoo lan moo tax. Beneen bi ñu toppaat mooy ànd nañ ba si yàgg nga gis ma ma jubbanti ab miir, muy miir bii ñu taxaw. Léegi nag jubbanti naa miir bi, yow nga naan bu la neexoon nga fayeku leen, xamoo lan moo tax ma jubbanti miir bi. Maanaam yow daal ñett yi ma def ci yoon bi yëpp xamoo lan moo tax ma def ko. Moo tax suñu ànd bi fi la yem. Waaye nag bala ngaa dem danaa la leeral mbir yi nga gisoon noonu ma ko doon def, lan moo tax ma ko doon def. Daane ko ñu tàmbalee ci mu njëkk bi, ne ko amma safinatu fa kaana li masakina yaxmaluuna fi lbahri fa aradtu an axibaha wa kaana waraahum malikun yaaxusu kulla safinatin xasban. Bañ jógee ci gaal gi, lan moo tax ma jékki-jékki rek tàmbalee bënn gaal gi? Muy Yàlla daf maa xamal ne ma gaal googu ñun bu ñu wàccee fi mu war a jaar, dafa am benn buur boo fa nekk boo xam ne si ne gaal gu rafet gu fa romb rek day nangu ci borom gaal yi gaal googu noonu, parce que dafa am benn guerre bu muy waajal. Léegi nag man gis naa ne ñii seen gaal gi rafet na, moo tax ma doon bënn benn côté ci gaal gi ngir bëgg kaa ayibal, ngir ñun bu ñu wàccee ba ñoom bu ñu ko nee bu ñu yeggee si buur boobu, buur boo gisee gaal gi gis bënn gi ma ko bënn, bu ko defee gaal gi daal di ayib ci bëtam, ma daal di leen jàll leen bañ a nangu seen gaal googu. Gaal gi daal ci gàttal, bënn gi ma ko doon bënn, dama ko doon bënn ngir suufe leen, parce que ñun bi ñu wàccee ñoom yoon wi ñu war a jaar dafa am buur bi fi nekk goo xam ne si ni gaal gu mu gis mu rafet amul benn sikk rek dafay nangu gaal googu. Te man gaal gii nii gis naa ne gaal gu rafet la, moo tax ma sikkal ko pour bu ko buur bi gisee bañ kaa nangu ci ñoom. Parce que gaal gii nag ñoom ñi nekkoon ay boromam, ñoom ñooñu gaal googu rek lañ jëloon di ci suturloo. Moo tax bu ko buur bi nangu woon mën nañoo bañ a am fu ñu jëlee luñ dundee. Moo tax ma ayibal gaal gi pour ñu bañ kaa nangu ci ñoom. Moussa daal di comprendre daal ne ah kon kii bënnut gaal gi ngir lor leen, waaye daf kaa bënn ngir jariñ leen. Mu daal koy wax daal ne ko tamit wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xasina an yurxiqahuma tuxyaanan wa kufra. Gannaaw ba ñu àndee ba wàcc gaal gi tamit, biñ joxee ba si yàgg gis nga ma ma rey benn xale. Xale boobu ma rey, ay waajuram ay nit ñu baax lañ, ñaari waay lañ yoo xamante ni yu gëm Yàlla lañ. Mu ne ko xale boobu nga gis ma rey ko de, ay waajuram ñu gëm Yàlla lañ, ñu baax lañ. Waaye xale bi bu màggoon ragal nañ mu doon xale boo xamante ni xale bu beew lay doon te ab yéefar lay doon moom xale bi. Te xale bi bu màggoon dana fexe ba génne ay waajuram ci islaam, yóbbu leen ci beneen diine bu bokkul ak diine bi ay waajuram nekkoon, te ay waajuram nit ñu baax lañ. Comme que xale bu màggoon ko beew lay doon ba pare ab yéefar lay doon boo xamante ni dana génne ay waajuram ci mbaax gi ñu nekk. Moo tax Yàlla daal di rey xale boobu noonu pour fas yéenee remplacer ay waajuram beneen xale bu baax bu gëm Yàlla bu ragal Yàlla. Maanaam ay waajuram bu ñu yëgee ne xale bi dafa génn àdduna danañ jooy wax lu nekk naan ay waay ku rey sama doom ji, mais duñu xam ne seen doom jooju rey gi ñu ko rey parce que bu màggee ab yéefar la naroon doon, te daf leen naroon génne ci diine ji ñu nekkoon muy diine islaam yóbbu leen ci diine yéefar. Moo tax Yàlla dogal Xodar daal di rey xale boobu noonu. Bi mu rey xale ba pare ay waajuram Yàlla weccel na leen ko, joxaat na leen beneen xale boo xamante ni bu màggee ab julli lay doon, xale bu baax lay doon, xale bu ragal Yàlla lay doon. Looloo tax Yàlla daal di xamal loolu Xodar, Xodar daal di rey xale boobu noonu. Ci noonu Xodar noonu la nettalee Moussa li tax mu daal di reyoon xale boobu noonu. Daal ne ko wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kansun lahuma wa kaana abuhuma saalihan Fa araada rabbuka an yabluxa asuddahuma wa yastaxrija kansahuma rahmatan min rabbik wa ma faaltuhu an amri salika tawilu ma lam tastati alayhi sabra. Ne ko maag yow ànd nañ ba yegsi ci miir bi ma taxaw, ma fekk miir bi waaji daanu, ma daal di jubalaat miir bi, fexe ba defaraat ko, miir bi daal di jubaat kocc. Ne ko li tax ma def ko mooy miir bi ci suuf dafa am benn koom gu fi nekk, maanaam dafa am benn koom bu nekk ci suuf miir bi. Koom bi fi nekk maanaam mën na nekk alal, mën na nekk yeneen ak yeneen, waaye daal koom gi nekk ci suuf miir bi, koom mooy lu am valeur, lu riche trop sax. Xodar daal ne ko koom gi nekk ci suuf miir bi dafa am benn waay boo xamante si ni ku baax a baax la moo ko fi def, parce que dafa am ñaar doom yoo xamante si ni ay jirim lañ, xamuñu dara. Moo tax xale yooyu noonu, comme que dañoo nekk ay jirim, xamuñu dara, te seen papa nit ku baax la woon, dafa génn àdduna, avant muy génn àdduna, moo tax mu jël ak koom gu am solo daal leen koy dugal ci suuf miir bi. Am na téere yu mu leen takkal yoo xamante ni téere yooyu noonu, xale yi heure bu ñu demee ba nekk mag rek, Yàlla dara def seen xel ñu ubbi téere yooyu, ñoo maanaam ñu dindi téere yooyu daal di xool li nekk si biir. Bu ñu xoolee li nekk si biir, dinañ gis ne seen papa daf leen fee defal benn xarita. Xarita mooy benn kayit goo xamante ni ci lañ jaaral, ci lañ rëdd yoon yeeg def see yëpp pour wan leen fi miir boobu nekk, wan leen tamit ne biir miir boobu ci suuf am na benn koom gu fa nekk goo xamante ni ñoom ñoo ko moom. Léegi nag Xodar daal di wax Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko si gàttal daal, miir bi li tax ma jubalaat ko mooy dafa am benn waaju baax joo xamante ni ba mu demee bay waaj a génn àdduna, dafa jëloon ak koom gu am solo daal di koy suul ci suuf miir bi. Ba mu ko suulee ci suuf miir bi, daal di fi tabax miir bi. Léegi nag xale yi bu ñu màggee, seen papa takkal na leen benn téere boo xamante ni ñoom buñ màggee rek, Yàlla dana def seen xel ñu xotti téere boobu, jéem a xool lu nekk si biir. Mais durant bu ñu xotti téere boobu, xool lu nekk si biir, danañ gis ne seen papa daf leen fee bindal, wax leen ne am na benn miir bu nekk sàngam ak sàngam, ba ngeen yeggee si miir boobu, bu ngeen ko gasee ci suuf, da ngeen fa gis ak koom goo xamante ni man maa leen ko dencal. Xodar daal di wax Moussa daal ne ko man lii moo tax ma tabaxaat miir bi, parce que seen papa téere yi mu leen takkal seen baat yi, ñoom bu ñu màggee ba teg ko, dañ fee war a fekk ne am na benn miir boo xam ne ci suuf seen papa fi leen dencal nangam. Léegi nag miir bi li tax seen papa tabax ko mooy ñoom bu ñu màggee miir bii la ñuy xàmmee rek ñëw gas ci suuf gi. Léegi nag moo tax ma defaraat miir bi, parce que miir bi mi nga waaj a daanu, te bu miir bi daanoo, ñoom bu ñu màggee duñu xam fan la miir bi nekk ak benn miir la. Looloo tax ma jubbantiwaat miir bi pour ñoom bu ñu màggee ba xoot seen téere yooyu noonu rek, ñoo xam ne miir bii la leen seen papa di wax. Parce que ñaari xale yooyu day, seen waajur bu góor bi leen fi dencal koom gi nekk ci suuf miir bi dafa nekkoon nit ku baax. Moo tax nag fa araada rabbuka an yabluxa asuddahuma wa yastaxrija kansahuma rahmatan min rabbika. Comme que seen waajur dafa nekkoon nit ku baax, moo tax Yàlla yebal ma fi man Xodar, ma ñëw jubbantiwaat miir bi pour que xale yooyu bu ñu màggee mën a xàmmee miir bi, daal di ñëw daal di gas ci suuf, jël li nga xamante ni moom la fi leen seen papa dencal. Te lii lépp nag mi ngi am rahmatan min rabbik, ngir yërmandeg Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla yërëm gum yërëm seen waajur ak yërëm gum yërëm ñaari jirim yi. Moo tax mu dogal ma jaar fi man Xodar, daal di tabaxaat miir bi pour xale bi ñu màggee mën a xàmmee miir bi, ñëw jël li nekk ci suuf miir bi. Ne ko nag wa ma faaltuhu an amri salika tawilu ma lam tastati alayhi sabran. Lii mooy mbir yi nga xamante si nii mënoo ko woon a muñ, muy gaal gi ma bënnoon ak xale bi ma rayoon ak miir bi mu jubbanti woon. Ñetti mbir yi mooy mbir yi nga gisoon mu jaaxal la trop ba mënoo ko woon xam, mais man Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala xamaloon na ma ko. Ci noonu ba ko Xodar waxee loolu, après lii ñoom ñaar ci la seen ànd ak jeex. Mais laataa ñu tàqale ko, Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa wax Xodar daal ni ko dénk ma ay conseil. Ci noonu Xodar daal di koy dénkoon ay conseils am solo. Bokk na ci conseil yooyu noonu muy booy dox, doxal ngir aajo, maanaam bul jug di dox te dara yëkkatiw la. Aussi tamit loo war def tey bul ko bàyyi bu suba. Lii bokk na ci conseil. Conseil bëri bëri la, xam naa danañ ci ñëwaat ci beneen vidéo. Tey histoire Seydina Moussa ak Xodar li ngeen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen alxamis insha Allahu rabbi, ñu rakkontuwaat leen beneen histoire bu dàq, bu gën a neex, bu gën a bëri ay jàngat. Te histoire bi liñ ci mën a jàngatee dafa bëri. Histoire bi lu am solo, histoire bi li muy jàngale li ci gën a am solo rek, benn bi nga xamante ni moom la ci jël mooy dogalu Yàlla yi. Lii moo tax doomu aadama mënul xam li Yàlla dogal ci moom, waaye nag lenn la war a xam mooy lu Yàlla dogal ci moom rek moo gën ci moom. Waaw, Yàlla bu dogalee dara, yow xamoo lan moo tax Yàlla dogal ko, waaye gëmal te nga wóolu ne li Yàlla dogal moo gën ci yow. Waaw, li Yàlla dogal moo gën li nga bëgg. Li waral loolu mooy ñi nga xamante si ni ñoom la Xodar bënn seen gaal gi, diiraa bi Xodar bënnee seen gaal gi, ñoom dañuy yàpp ne dañoo torox.
Bu ñu yeggee seen kër yi sax, xam naa dañuy wax ne ñun ab benn bande lañu tasanteel boo xam ne si moo bënn suñu gaal gi nangam ak nangam. Muy Yàlla dogal na Xodar bënn seen gaal gi ngir sauver leen. Yàlla xam na ni ñii Xodar dafa bënn seen gaal ngir sauver leen, mais ñoom xamuñ loolu. Beneen bi toppaat mooy xale bi nga xamante si ni Xodar rey na ko. Ay waajuram danañ yooxu, jooy, def lu nekk, mën nañ kaa jooy ay fani fan, yaakaar ne loolu ak torox tàngale ci ñoom ak musiba la ci ñoom, alors que Yàlla dafa rey xale boobu ngir ne xam na ne xale boobu màggoon ab yéefar lay doon, doonub jullit, te dana fexe ba génn ñaari waajuram yooyu noonu ci diine Islaam, diine ju baax ji ñu nekk, yóbbu leen ci ak kéefar. Yàlla xam na loolu, moo tax mu dogal Xodar daal di rey xale bi, mais ay waajuram xamuñ loolu. Mais ay waajuram bañ toogee avec le temps, Yàlla mayaat na leen beneen doom ju baax, ju gëm Yàlla, ju ragal Yàlla. Mooy li ma lay wax naa la, dogalu Yàlla yi mooy li nga xamante ni doomu aadama mënu ko comprendre. Lenn rek la si man mooy bu ñëwee mu xam ne lu Yàlla def rek moo gën, bu ko defee mu daal di muñ. Te ab jullit noonu la war a mën a def, parce que Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo gën a baax ñëpp, aussi tamit moo ñu gën a bëgg keneen ku dul ñun. Moo tax xale boobu noonu ay waajuram jooy nañ, def nañ lu nekk, yaakaar ne loolu ak musiba la ci ñoom, alors que duñ xam ne loolu moo gënoon ci ñoom, loolu la leen Yàlla doon programmeel, moo tax mu rey seen doom jooju. Beneen bi toppaat mooy Moussa ànd naa Xodar, ñu ñëw ci dëkk bi, ñaan ndox kenn mayu leen, ñaan añ kenn mayu leen, kenn gënalu leen. Ba pare ànd ak loolu lépp, Xodar daal di gis benn miir bi waaj a daanu. Ci noonu Xodar daal di jubbantiwaat miir bi. Moussa naan ko ba la neexoon nga fayeeku leen. Foofu lan moo fi jàngat? Li fiy jàngat mooy dañ fiy jàngat nit ki bu la nanguut a defal dara, amul la njariñ ci benn côté sax, teewul yow loo ko war a defal ci lu baax defal ko ko. Boo nekkoon ci ak kër, ñu lay xas, di yàq sa der bi, di la wax lu ñaaw, di la def lu nekk, ànd ak yooyu ñu lay def yëpp, li leen war a defal ci lu baax moom bul ko bàyyi ngir yooyu noonu ñu lay def. Loo leen war a defal ci lu baax, defal ko ngir Yàlla te Yàlla tax. Nit bu la amalul benn njariñ wala mu yàq sa der, di wax sa der bi lu nekk sax, teewul bu soxlaa si yow benn mbir, defal ko ko rek ngir Yàlla te Yàlla tax. L'essentiel bul ko def ngir jëmmam, mais def ko ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Parce que damay wax ne nit ki lépp loo def ngir moom, boo moytuwul da nga ko réccu. Waaye lépp loo def ngir Yàlla rek te Yàlla tax moom, nit ki bu doon wëlbati ko di la xas, di la saaga sax, yow la nga defoon ci lu baax ci moom dootoo ko réccooti. Moo tax liñ ci mën a jàngatee lu am solo la. Aussi tamit dañ ciy jàngaatee yërmande Yàlla gu mag gi, parce que ñaari xale yi ñoo ngi seen kër di dem, xamuñ ne sax seen papa dencal na leen dara, parce que ay jirim lañ yoo xam ne seen papa nit ku baax la woon. Waaye diiran bi ñuy nekk noonu di jooy ak di jaaxle, di xalaat ñoom bu ñu màggee fi ñu jëlee lu ñu lekk, xamuñ ne sax Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ngi leen di defaral seen avenir. Miir ba seen avenir nekk ci suuf, Yàlla moo ngi leen koy jubbanti laatal, leen ko defaral ba mu baax. Moo tax histoire bi li ñu ci mën a jàngatee, boo xoolaatee ñaari xale yi nga xamante ni ñoo ngi nekk ay xale yu ndaw, mën na nekk sax ñoom fañ nekkoon nit ñaa ngi leen gis di leen yërëm, naan ndeysaan xoolal jirim yi, buñ màggee amuñ luñ lekk, amuñ nangam. Mën na nekk tamit ñaar xale yooyu ñoo ngi doon jooy di xalaat seen avenir, alors que durant bi ñuy def yooyu yëpp xamuñ ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi ngi leen doon régler seen avenir, di yónni Xodar mu leen tabaxal miir bañ war a jëlee seen wërsëg, te ñaari xale yi xamuñ ci dara. Mooy yërmande Yàlla lu yaatu la. Wax nañ ne tamit Seydina Muusa ba mu demee waaj dem, dafa wax Xodar ne ko dénk ma. Bokk na ci Xodar la mu ko dénkoon mooy bul jug di dox lu dul ne aajo moo la yëkkati. Wax nañ ne tamit bokk na ci mooy booy dox bul gersu. Aussi tamit loo war a def tey bul ko bàyyi ba suba. Kon mbokk yi, fii lañuy yemale histoire ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf.